Fanam, wéral cëram, naka noonu mu ñu ko ñaanal kilifa diina yëpp, di jàll ci sama sang bale ca Yoof Laayeen, Serif Abdoulaye Thiaw Laay, ñu di ko ñaanal moom sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam, wéral cëram, defal ko mboolem njabootu it maam Alaaji Malick, comme noonu defal ko kilifa diina yi Sénégal yëpp. Waa seen émission li ci ruq bi, ngeen ànd ci ak Seydi Laay Maxtaar ak ku ñuy wax Sëñ Fallou Galas Dieng. Ñu fas ci yéene rek feeñal sunu yéene ak xew-xew bi nga xam ne ni actuellement moo nekk ci àdduna bi, di xew-xew boo xam ni metti képp koo xam ne ni ab jullit nga nekk ci àdduna bi, maanaam umma islamique bi yëpp. Mu nekk loo xam ne nii nag moom actualité la boo xam ne ku dib jullit war cee wax. Tey nag Baol Média ubbi ci benn porte ngir ñu waxtaan ci fi ci sunu kàddu mën a yam rek, ñu xamal jullit ñi ne ñu mbir la moo xam ne nii mu naqari jullit ñi la. Kon sëñ Fallou Galas Dieng, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay yow it.
Maa ngi lay fay, Seydina.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen auditeur ak auditrice Baol Média, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak rajo Baol Média FM. Di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar fanu gudd ak wér, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam di tedd ja Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sunu borom may ko kàttan ak wér gum ko yeggalee.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu bu baax a baax bépp kilifa diine boo xam ne nekk nga fi wala kilifa aada, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal jotaay bi, muy Seydina, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu waa kër gi, di nuyu directeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Comme Seydina Issa Laye, comme ni nga ko waxee rek, li ci ruq bi ñëwaat na tey ji àjjuma, yemoo ko 15 ci weeru septembre 2017. Ñu ñëw fii ci studio Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre ci Mbacke Bawol tableau caabi, ci xàll wi jëm Touba, dëkk bu sell, dëkk bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Di ziar ñëpp, kon ma bàyyi laay kàddu gi yow Seydina.
Jërëjëf Serigne Fallou, comme ni ñu ko waxee léegi rek, li nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane muy mbir mi nga xam ne nii moo xew fële ca Birmanie. Di mbir moo xam ne nii bouleversé na askan bi lool, mënuma wax sax askan wi, dama naa bouleversé na àdduna. Ndax ay ñaawteef yoo xam ne nii ma nga fa am, ñu di ko teg ci kaw jullit ñi. Li waral nag ñu ubbi ci porte boo xam ne tey ji fas ci yéene waxtaan mooy pataaral gi nga xam ne nii lu ëpp ci jullit ñi ñi nga ci ne pat ba kenn yeyul yàbbi ci, te kenn ku nekk xam li sunu borom wax ci diggante jullit ak moroom ma ak njàppandal ak ndimbal ga ca war a am. Loolu moo tax ñu fas ci yéene waxtaan. Su ko defee, Fallou Galas, mbir mi metti na lool, ndax yaakaar naa ne jamono yi ñu toll, kuy déglu rajo yi wala ngay seetaan télé yi wala réseaux sociaux yi, comme ni ñu ko waxee, lu mel ni Facebook yeeg YouTube yi, sa yaram sax day daw. Ndax ay doomu aadama yu ñu jàpp di leen métital, di leen xorñoñal, nga xam ni moo gën a metti sax la xewoon Afrique du Sud, maanaam apartheid ba fa xewoon. Lii xew Birmanie moo ko gën a metti fuuf, te jamono yooyu ku nekk yaa ngi ci ubbi woon sa gémmiñ di ci wax, rajo yeeg télévision yi di tal-tali guddeeg bëccëg, woykat yi di way. Ñu médiatiser woon ko ba nga xam ne nii xale bu ndaw ci jooju jamono yi, lu xale tuut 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 sax day xam kan mooy Nelson Mandela ak lan mooy Afrique du Sud ak lan mooy apartheid. Kon suñu ñëwee ci jamono ji ñu toll, ay yéefar yoo xam ne nii ñu tekkiwul dara jàpp ay suñuy moroomu jullit ñoo xam ne ni gëmuñu lu dul Yàlla ko yonentaam, ñu dëkkee ci ñoom, teg ci seen kaw naqar woo xam ne maam di leen mitital, di dóor ak a rey ak saaga, reyin wu ñaaw sax, ni kuy rey kaña kaña sax xanaa kenn du ko reye noonu. Loolu nag moo sabab suñu toog tey, Fallou Galas.
Seydina.
Waxtaan wi daal mi ngi noonu, moom nu mu gën a développé rek, ñu xam ne métit lu nan ko ba fu métit lu yem. Dama nekk mbir moo xam ne askan wépp war nañ ci jóg ak seen gémmiñ, jóg ci ak seen doole ak seeni man-man, ngir que buñ ci mënul saafara dara it, ñu xam ni maanaam reeteet moom bu reyul jaanit wane na jaan ba ñu rey ko. Kon Sëriñ Fallou, ñu puus waxtaane ba ci kanam, su ko defee ñu gën a kii rek.
Jërëjëf Seydina Issa Laye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit ci Introduction boobu nga xamante ni am na solo lool ci wàllu Birmanie, ndax képp koo xamante ni rek jullit nga wala nga nekk ci àddina bi, rawatina fii ci Sénégal, war ngaa mën a mititlu loolu, naqarlu loolu. Waaye bala ñu cee dugg, dañuy déglu ki nga xamante ni nii moo di Serigne Abdou Samad Mbacké, moom mi nga xamante ni wax na ci lu jëm ci wàllu Birmanie bi, wax na ci, dañ koy déglu bu baax, teewlu ko ngir mu indi ci ay leeral.
Xam ne ci réewi jullit yi lañu la muy sori sori ak noonu, suñuy mbokki jullit lañ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne jullit ak moroom ma mi ngi mel ne jenn jëmm, mënoo fab sikki mu ibre bii di ko mettital te ne noppam bii du ko yëg. Boo ko ñoddee nii mu yëg ko ci nopp bii. Bu ko defee nag ñooñee la ñuy sori sori lañ leen di def noo ngi koy yëg fii, bu fekkee li ñuy wax dëgg li ci noonu. Kon jullit ñooñee nañ leen di sonale, di leen dajale ñuy mbooloo, ñu di leen rey, ñii di ay gone, ñii di ay jigéen, ñu génne fa loi boo xam ne jullit lañ fay bañ a gisati, di leen rey rey gu metti, di gas ay pax yu rëy di leen fa dugal bañ fees ñu maasali leen. Loolu bu fekkee réew jullit yu mag yi waxuñu ci it, jullit bu amut kàttan it war nga koo mettitlu, war nga koo naqarlu, war ngaa ñaan. Kon nañ bokk seetantal bu baax turu jigéen ja koy def, te nga xam ne mooy premier ministre réew mooma. Kon yéen a gën a xam internet bi ak nu ngeen ciy duggee ba xam loolu. Réew may sonal jullit ñi, xam leen turu premier ministre ba fa ne ak réew ma nam tudd. Kenn ku ne ci yéen ñi nga xam ne nag ci xaside yi ngeen di dund, ma jox leen ci ndigal yéen. Ku man lay sel birru na ko jàng, ku man fa bu hitali si kafara te tàmbalee ci fusna bi anna Allaha jalla wa ala na ko jàng, ku man asmaul badrin na ko jàng. Dégg ngeen, ku man mumiitu na ko jàng, mumiitu ku fa man tawajjaha bi dur man kaana aduwwan lillahi. Xasida yi tàng yooyu nga xam ne yéefar yee taxoon sëñ bi di ko def, lu ci waay man ba ci bax baxaa na ngeen ko def ay lim, tudd turu jigéen joojee ne moom mii toroxal jullit ñi, di leen rey, di leen tooñ, Yàlla na ko Yàlla toroxal nu mu gën a gaawee te dakkal loolu. Xaju leen ci kat, xaju leen ci, amul kàttan nun faj ko, waaye am na addu'a silaaxul mu'min. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit. Nun amuñu xaalis buñ mën a défendre loola, waaye am nañ nag bennoog mettit lu lañ leen di def ak saafaraa ko ñaan ak mettit lu ko nag. Kon nag na ñëpp maase ci loolee ñuy def jullit ñi, nañ ko naqarlu suñu xol ba ñëpp xam ne naqarlu nañ ko. Te kenn ku ne lii nunu sëñ bi bàyyee nag muy sunu ngànnaay, muy xasida yi, xasida yi tàng yooyu yëpp foofu leen ko jëme ko ci ñooña yéefar yi.
Waa jërëjëf sëriñ Abdou Samad Mbacke, jërëjëf jërëjëf Mbacke. Solo muy wax joo xam ne ni sëñ Fallou keroog bi nga xam ne jëkk naa koo dégg. Walaay laa sim sama yaram dafa daw, dafa ma fekk ma jógee voyage ni toog ci sama kaw lool, mais sama rankoñ dafa tuuru. Li ko tuur nag mooy yéene ji mu ci waxee ak it moom laa jëkk a dégg muy kilifa diine gu ci wax. Loolu moo daw sama yaram ak ñaan yi nga xam ni moom la joxe, yoo xam ne nii ni moom la Sëriñ Tuubaa doon jàmmaarloo ak noonu démbam ya. Loolu moo sabab sama rangoñ bu tuur. Waaye sëñ Abdou Samad Mbacke ñu ngi koy gërëm bu baax di ko siyaar, wax ji am na solo lool. Teyit man ci man mooy première personne bi nga xam ne moom laa jëkk a dégg mu wax ci, mu sedd sama xol trop. Ndax mbir moomu dafa nekk mbir moo xam ne nii képp kilifa diine goo xam ne nii yëkkati nga ci sa kàddu rek, walaahi laa sim waxal nga jullit ñëpp, jëfal nga jullit ñëpp, defal nga jullit ñëpp. Waaye nag dafa doyul rek nag kenn di wax, ndax bu doon mbiri àdduna kese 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 kese, bés bu ne nga dégg kilifa yi nekk ci rajo yi di kenn ku ne di yëkkati sa kàddu di wax. Su demee nii nag muy mbir moo xam ne diggante jullit la akub yéefar, yéefar ba jël jullit ba not ko noteel goo xam ne ni ba jàpp na ni maanaam comme rabu àll la ko jàppe, ñaaw na trop trop trop. Jullit ñi dégg loolee ak fu réewu jullit mën a nekk, pare nga téye ci sa gémmiñ, waxuloo ci, yëyuloo yàbbi ci. Sëñ Fallou, kon ñoo ngi gërëm sëriñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou bi moom, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te yàggal taxawaayam, ba li mu yéene ci dëkk liggéeyu maamam bi yëpp sunu borom subhanahu wa taala may ko ko sëñ Fallou.
Jërëjëf jërëjëf Seydina Issa Laye ci contribution boobu nga xamante ni ko maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, dafa nekk loo xamante ni kenn ku nekk war na ci yëkkati kàddoom di ci wax, ndax lu ne ku ne lépp ñëpp la.
Ndax ñoom suñuy mbokki jullit lañ, suñuy mbokki taalibe lañ, te kenn ku nekk nag war na cee mën a maanaam bay sa waar ba mu mat sëkk, ndax ay jullit lañ comme ni ñu ko waxee woon. Ndax bële passé amoon nañ ci bi bu yaatu boo xamante ni donte indi nañ ci tamit ay contribution yoo xamante ni yu différent la. Man fi may dikk mooy sunu wàllu état, ndax daanaka état moom lu ci baree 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 bare moo ñu ci war a mën a dimbali, ndax moom moo am sañ-sañ yabal ay soldats, moo am sañ-sañ tamit intervenir. Ñun fa nga xamante ni mënuñu faa yegg, état moo ñu fa mën a yeggale. Kon jàpp naa ne loolu noonu waa état, man xaw ma lan moo nekk ci biir wala xaw ma naka la demee, mais war nooñ mën a wax ngir nga xamante ni même bu président waxul, porte parole gouvernement ma nga fa, premier ministre ma nga fa, premier ministre boo xamante ni des Sénégalais de l'extérieur aussi tamit ma nga fa, te it ak yeneen ministre yoo xamante ni xëy na kàddu googu waroon naa indi ci ñoom ngir ñu wax ca loo xamante ni donte ñun ñëpp ay julli lañ, waaye genn tekkaaral ji ak genn pataaral ji man rafetlu ma ko. Tey lu ñaaw la ci deru Sénégal, ci loo xamante ni les 95% sont des musulmans. Kon war nañ cee mën a tirer benn leçon boo xamante ni ëllëg mën naa dem ba indi guerre civile ci àddina bi, ndax pas-pas doomu aadama képp ku ko laal rek, xëy na ma nga mu ngi mel ne da nga dem ba ca xol ba am loo fa jëlee. Kon day nekk loo xamante ni kenn ku nekk war na cee def part de responsabilité. May interpellé bu baax a baax askan wi nga xamante ni mooy askanu Sénégal. Bu état nanguwut a def, ñoom ñoo war a jóg pousser état. Ni ñu koy pousser état mooy lan? Mooy ñuy soññ état ci yenn yi. État war ngaa wax lii, état kat war ngaa def lii, état kat demal dimbali neen. Ndax xoolal bu yàggul Somalie gi fi am ak ay yeneen réew yoo xamante ne dañoo soxla woon ak njàppalal, mais Sénégal dafa indi ab contingent boo xamante ni nii da ko faa yóbbu ngir ñoom ñu xeexaloon. Mais est-ce que loola tax moo gën a farata li nga xamante ni nii moo gën a farata? Est-ce que loola, je pose la question, maanaam ñi nga xamante ni ñoom may déglu, est-ce que loola état da yabaloon ay militaire, ay gendarme wala ay policiers ngir ñu dem xeexi foofu noonu, est-ce que moo gën a farata affaire Birmanie bi?
Déedéet, gënu ko farata woo.
Kon il faut que ñu met accent ci li nga xamante ni nii moom la suñu kilifa yi di wax. Suñu kilifa yi, ndax boo dee xool tamit, man dafa am yenn yoo il faut que damay maanaam damay xaw a mere askan wi tuuti, ndax am na yenn yoo xamante ne nii waruñu ci noppi. Même état bu ci noppee sax, dañoo war a pousser état, dañoo war a def état loo xamante ni nii kat ngir mu war cee mën a bàyyi xel bu baax a baax. Loolu man jàpp naa ne moo gën a am solo bu baax a baax ci li nga xamante nii tamit mooy sénégalais yëpp. Tey nag li nga xamante mooy kilifa diine yi am nañ ci part de responsabilité. Ku ci mel ne sëñ Abdou Samad mi ndeysaan bokk na ci ki nga xamante ni nii mooy ki njëkk a wax ci Sénégal ci mbir moomu noonu.
Waaw.
Mais lu tax am na yeneen kilifa diine yu fi nekk, mais li sëñ Abdou Samad mi def, ñoom war nañ koo mën a def, taxaw wax, ndax am na ñoo xamante ni kat ña nga toog ci seen coin, ah, mais est-ce que ñoom du ñu xaar sëriñ bi wax ñu soog a jóg? Loolu lépp kilifa yi dañ ko war di bàyyi xel.
Dañ ko war a bàyyi xel.
Dañu war di ko bàyyi xel, Seydina. Kon war nañoo mën cee bàyyi xel bu baax a baax loolu noonu, ngir ñoom ci seen wàllu bopp ñu mën cee mën a def ay part de responsabilité, ngir kenn ku nekk war cee mën a bàyyi xel bu baax a baax, Seydina. Ma delloo la kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Fallou, wax ji am na solo. Te it comme ni nga ko waxee rek, soo xoolee Sénégal ay xew-xew yu baree bari am na fi ci yu mel noonu. Kenn ku ci nekk da ngay daal di jóg ubbi sa rajo, ubbi sa télé, tàmbalee wax wax ju bari joo xam ne nii tey tamit lii amee, sëñ Fallou, déggloo kenn ku ci yàbbi ci. Parce que comme li nga wax léegi rek, ba barki démb li xewoon Gambie, xam nga da nga daal gis li état daal ci dugal loxoom, jël ay soldats yóbbu fa, kenn ku nekk tàmbalee wax état li mu def war na ko def. Waaye lii nag bi mu amee gisuloo kenn dugal ci loxoom, état yeeyu ci yàbbi, kilifa diine yi nga xam ne walaay asim dama déglu sax xutbay tabaski yi, bari na ci imaam yoo xam ne sax waxuñu ci. Am nañu ci seen kaddu waroon a wax te waxuñu si jëm si, waxuñu jëm sax ni nañ leen ñaanal, waxuñu jëm si métit la ko, muy loo xam ne daal kenn xamul lu muy nuru. Te bés bu ne yëfi àdduna am fi, kilifa diine gu nekk jóg joxe sa xalaat, joxe ndigal ci say taalibe. Ma yaakaaroon nag loolu sëñ Fallou su amee, ñun ñëpp ñu di ay jullit, waaye bu ñu xaar Màkka, bu ñu xaar Palestine, bu ñu xaar Iran, bu ñu xaar Israël. Ah, kenn ku nekk na nga jàpp ni rek sa kañ koy def foofa, kañuy tëral di ko rey, sa mbokk la, sa mbokkum jullit, ndax innamal mu'minuuna ixwatu lañu wax. Jullit yëpp ay mbokk lañu. Kon su demee noonu, man jàpp naa ne kenn ku ne boo jàpp ne rek kañuy tëral di ko rey wala ñu di ko lakk, nga jàpp ne kookee ñu koy def yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, war nga caa mën a dugal sa kàddu. Te it am na ay bonne volonté yoo xam ni dégg naa seeni mbir. Lu mel ni benn réseau boo xam ne maa ngi dégg ñuy wax ñoom ñi ngi def ay cotisation xam ni yoo xam ne ni lu ci waay dugal, mu nekk am ndimbal moo xam ne ma nga jëm ca réew moom ngir ñu jàppale ko suñu mbokk jullit yooye. Loolu sax ci am ndimbal la bokk, ndax olof dafa wax ni domp sax ci sot la bokk. Kon sëñ Fallou, nekk na mbir moo xam ne ni état am na tekkaaral gu mu ci def goo xam ne ni du waree fam. Kilifa diine yi noonu, population bi nag def na ci seen wàll liñ ci man. Ndax wax dëgg Yàlla fu ñu toll ñi ngi ci réseau yi, WhatsApp bi, Facebook bi, lu ñëw rek ñu jéebaane ko. Kon ñoom fi ci seen loxo joti teg nañ ko ca. Kon dafa am loo xëy nag ñun wax rek lañ ci man. Waaye li ci des lépp nag am na ku mu war muy état. War na ci dugal loxoom. Kilifa diine yi nga xam ne ñi nga ñuy déglu tamit te nga xam ne ñoom seen loxo jote na ci état, war nañ ko mën a waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, ngir seen ndimbal joy jëm fa ci réew mi di Birmanie nga xam ne suñuy mbokki jullit ñoo fa nekk. Te lañ leen di def metti lool, metti àdduna bi wala asim. Biig dama seetaan benn vidéo ci YouTube bi. Koo xam ne ni chrétien la, mi ngi takk sax ab croix am. Mais mi ngi wax bay presque di bëgg a jooy di métti loolu. Manifestation boo xam ne suba lañ koy amal France. Te ñi koy def ay tubaab yu weex tàll lañ di ay chrétien. Mais ñi ngi contre loolu, ñoom wax ni waa Birmanie ñooñu ay terroriste rek lañu, ndax li ñuy def dafa ëpp, dafa ñaaw, li ñuy tur ci deret dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Kon ndegam ñooñu ñoo yëkkati seen kaddu te di ay chrétien, ñu xam ne lii dem na ba ëppi loxo. Waaye ñun ñu di ay jullit, nañu xam ne lii metti na. Nañ ci def suñu kemtalaay kàttan, ku ci bu dee wax la, bu dee ci jëf la, bu dee jëf loxo la, bu dee jëfi poos la, lu mu mën a doon rek. Ñu xam ne ni mbirum jullit la, ñun ñëpp ñu war cee jàpp. Sëñ Fallou, jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Issa Laye ci loolu nga xamante ni moom ngeen ci lu am solo loolu, ndax kenn ku nekk wax dëgg Yàlla bu ñëpp defee, ndax Sénégal am na ñoo xamante ni ndeysaan ñu bëgg doomu aadama lañ. Ndax comme point bi nga souligné fii léegi, muy ci ñooñu nga xamante ni dañoo bëgg a def am manifestation fële ca France. Maanaam xooluñu ne ñii kat ay jullit lañ. Ñun bokkuñu ci ay jullit. Ñoom dañoo xool yëfu doomu aadama bi.
Droit de l'homme.
Droit de l'homme, maanaam doomu aadama bi. Nga xam ne doomu aadama bi moom la suñu borom gën a bëgg ci lépp lu mu bind.
Ci lu mu bind.
Kon nag loolu noonu war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax. Ndax buñ demee ñun ñi nga xamante ni ñooy jullit, toog fii ba ay français di ci def ay marche, wala ñu ciy taxaw di ci yëkkati seen kàddu, te ñun jullit yi yëkkatiwuñ suñu kàddu, kon suñu njullite des na. Kon war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax, te kenn ku nekk am loo xamante ni nii da nga ko ci mën a def ngir sa la nga xamante moo la ca war, nga def ko ci bu baax a baax a baax a baax. Kon Seydina Issa, bu fekkee mën ngaa fàttali ci numéro bi nga xamante ni man lañ laa jotee téléphone, ngir kenn ku nekk man cee bokk. Nga xamante ni mën nañoo jokkoo ñun tamit ci WhatsApp bi. Ku ci bëgg a def sa contribution, nga def ko ci. Ku ci bëgg tamit def ci li nga xamante ni nii mooy ay say waxtaan yoo xamante ni nii, wala benn témoignage boo xamante nii, wala sax comme ni ko sëriñ bi waxee, ay ñaan yoo xamante ni donte wàcce nga ko foofu noonu, nga jox ñu lim bi, ngir ba pour bu ko defee ñëpp xam ne kat ñun ñëpp affaire solidarité la. Suñu mbokk jullit lañ, war nañ cee mën a bay suñu waar ba mu mat sëkk, Seydina Issa.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay rafetlu waxtaan wi, neex na lool wax dëgg Yàlla. Waa képp koo xam ne ni tamit bëgg nga participer ci waxtaan wi, mën nga ko jaare ci numéro WhatsApp yi, 76 581 83 48, wala nga woo ñu ci suñu numéro 77 351 15 26. Ñu ànd ak seen émission li ci ruq bi tey ji nga xam ne ñu ngi ci ubbi portail boo xam ne ni mu jëm ci wàllu la xew fële ci Birmanie. Kon sëñ Fallou, su ko defee yow nga Joxe numéro boobu.
Waaw, comme bu fekkee tamit war nañoo mën a jotaat ci yeneen numéro yi nga xamante ni mooy numéro kii bi, téléphone bi, muy 33 976 68 99 wala 30 103 78 94 wala 33 979 38 46. Bu fekkee tamit ci beneen WhatsApp bi, war ngeen cee jokkoo 77 751 05 30, wala sax ngeen jot ci sunu téléphone 76 475 13 33, ngir ngeen mën a joxe li nga xamante ni moo di seen contribution, war a mën a joxe li nga xamante ni bu fekkee am na ak njàppandal boo xamante ne nii mi ngi foofu noonu, ngeen wax ko ngir sénégalais yëpp bàyyi ci xel bu baax a baax, Seydina.
Waaw, moom su ko defee numéro yooyu ñu jox rek, képp koo xam ne nii tamit mën nga dugg ci émission bi ngir baaxañu ay kàddu yoo xam ne nii moom it dina amal askan wi njariñ tamit mu jëm ci solo mbir moomu. Tamit da ciy am solo lool. Su ko defee, sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee woon léegi rek, nekk na mbir moo xam ne nii wax dëgg Yàlla moom bërki démb may dama ma woon benn image boo xam ne nii tamit xam nga taxawal ay doomu aadama gas pax ba mu xóot nga dugal leen ci suul, di leen suul. Am na benn waay nee na ma waa ñii lan moo tax fippuwu leen, fippuwuñu, ragaluñu, tiiruñu ci li ñuy def. Ma ne ko ñii day am na njàngale goo xam ne jullit bu ko seetaan sax dina am lu mu def ci yow. Maanaam mooy mënoon nañoo yox yoxi, mënoon nañoo ragal, mënoon nañoo dellu gannaaw ba ku leen gis sax xam ne ñii la ñuy def, waaye amuñu benn tiit ci li ñuy def lu xam ne seen xol yi rek gëm Yàlla ak yonentaama ci nekk. Moo waral nangu gi ñu nangu ñu di leen rey, delluwuñ ci ginnaaw, defuñu leen, ndax am na noo xam ne sax bu ñu fippoo woon yaakaar naa ne rey mën naa bañ a yombe noona. Mbaa xaj na sax mën na moom du teeñu rey leen nag, waaye nag mën naa ànd ak coono, waaye nangu giñ ci àndal ak gëm Yàlla giñ ci àndal ak doylu giñ ci àndal, loolu waroon na tax jullit ñëpp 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 seen yaram daw ci loolu. Ñu bàyyi leen xel te xam ne ni li ñuy def lu metti la lool vraiment, wax dëgg Yàlla, sëñ Fallou.
Waaw, wax nga dëgg Seydina Essa, loolu wax dëgg Yàlla tey kenn ku nekk war na cee mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax ngir li nga xamante ni ñun moo nu war mooy tey jii, ndax wax nañ ko loo xamante ni tamit mënoo koo maanaam dem faji ko ci sa loxo, nga wax ko, boo ko mënta wax tamit nga méttilu ko ci sa xol. Kon yaakaar naa loolu noonu ñun ci wax bi leen toll. Waaye bu fekkoon ne tey jii am nañ droit daan ne ko état war ngaa def lii, am nañ droit daan ne kilifa gi yow war ngaa def lii, am nañ droit képp koo xamante nii ne ñun nga yam wala nga nekk ci Sénégal wala foo mën di nekk, am na benn loo xamante ni sañ nañ ko ci yow, mooy kat nañ jàppale waa Birmanie. Loolu am nañ sañ-sañ boobu, donte ñun ñi ñun ñëpp ay jullit lañ, donte ñun ñëpp tamit ñun ñi ngi Touba, ñoom ña nga dëkk boo xamante ni sori na, waaye suñu moroom yi jullit lañ, comme ni ko sëñ Abdou Samad waxee, suñu mbokk jullit lañ. Ba jullit kat bu moroom jullit bi amee lu ko métti, jullit bi nekk Sénégal kat war naa am lu ko métti, ndax ñoo bokk diine ji, ñoo bokk suñu borom, ñoo bokk tamit ki nga xamante ni nii tamit mooy téereb alxuraan bi, bokk yonent bi. Kon nag kenn ku nekk war na cee mën a am lu mu ciy def anam bu ma nekk. Bu fekkee tamit bu fekkee da ngaa kii, bu fekkee am nga loo xamante ne nii war nga koo mën a def, muy comme ni ñu koy waxee, baat bi rëcc na ma, muy bu fekkee da nga am ay ndimbal lu ci jëm ci wàllu lekk, lu jëm ci wàllu naan, lu jëm ci wàllu ay yére, ndax mën nañoo wax ne guerre la.
Guerre la.
Guerre la, ndax yor ay fital di tiire, wala nga jël nit ñi dugal leen fenn, di leen lakk, loolu doonu am ay maanaam ay loo xamante ni tamit lu kiimaane la. Ay yére wala lu ñuy lekk, du am sax lu ñuy lekk yow Seydina.
Duñ ko am, ndax am na Am boo xoolee dañuy woon image yoo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi gàddu seen i saak ndeysaan di daw.
sax lu ñuy lekk.
Di daw di dugg ci yeneen réew. Am na barki démb kii bu ma dégg ñu ne ma beneen réew bu ñuy wax Bangladesh la xawma.
Waaw.
Waaw, ñu ne ma am na ay ñoo xam ne ci dañ fay daw di fa dugg yu xam nga.
Ñoo taqaloo parce que dafa taqaloo ay kii réew moomu noonu.
Très bien.
Bangladesh fa la nekke.
Très bien.
Kon nag mu nekk loo xamante ni kenn ku nekk ci réew mi, wax dëgg Yàlla nag war na cee mën a bàyyi xel bu baax a baax Seydina, ndax ñun jullit yi war nañoo mën a am sunu ay activités yoo xamante ni war nañ ko mën a def. Ndax mbir kat bu fekkee loo xamante ni nii dafa ñëpp a ko ñaawlu, war nañoo mën a taxaw jug nekk benn. Ndax sunu annonce bi ñu def nii pour annonce émission bi, am na wax kàddu gu am solo goo ci waxoon Seydina, kàddu gu am solo ci ca wàllu Te it nag mi ngi mel ne ñun ci suñu biir, comme say mat, comme ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxee woon. Ndax say mat mënoo koo damm damm, waaye bu ci benn mat xajali ko rek duñ ko mën a damm.
ñu
Kon nag mbooloo googu nga xamante ni suñu borom sant nañ ko, suñu kilifa yi sant nañ ko, kon nag booloo googu lañ leen war a booloo ngir mitti lu leen, ndax kenn ku nekk da ci am part de responsabilité. Bul wax sax ne damay xaar sëriñ bi. Dëgg la, mën nga xaar sëriñ bi, waaye li nga xamante ni moom moo la war, moom moo la war ci digg jullit ak moroom ja. Jullit bu nekk responsable la ci loolu. Muy ëllëg bu demee ci suñu borom dana la laaj naka nga doxale woon sa moroom jullit yi. Kon nag war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kon sama technicien bi mi ngi may xamal ma ne ma kii di Kumba Gawlo kat nañ ko déglu ngir mu indi ñu ci ay leeral, ndax moom yëkkati na ci kàddu gu am solo, kàddu goo xamante ni tamit kenn ku nekk bu ko déggee dina xam ne moom mi kat ndaw ñee ko. Nañ ko déglu kon Kumba Gawlo.
Mbokk yi ak xarit yi, asalaamaaleykum. Dama ñëw tey waxtaan ak yéen ci metit yi suñu mbokk Rohingya ya ca Birmanie di dund jamono yi.
Te it li ñu ko wax ni mooy ambassadrice wàllu xale yeeg jigéen ñi te jëfe na ci part boo xam ne ni mooy bu am solo la. Sëñ Fallou, kon ma di la wax rek ni la ba tey da ngay dégg nit ñi ñuy wax ni waaw, lii ana lan la ci Arabie Saoudite di xaar. Mel ni Arabie Saoudite daal moom moo kii daal, moom rek lañ ci moo ci war a wax. Te it ma jàpp ni tamit loolu du yëf yi, ndax Arabie Saoudite am réew la rek. Dëgg la, fa la lislaam wàcc nag, waaye nag nekkul ni moom moo yor lislaam ba nga xam ne ni moom bu lu mu dugalul kàddoom rek duñ ci wax. Man loolu jàppuma ko, ndax am na yu baree bari yu xew yoo xam ne ni fii ci Afrique.
Déglu leen Baol
Di ci dugal seeni kàddu, di ci dugal seeni doole, te Arabie Saoudite waxu ci. Kon toog tamit di ci xaar Arabie Saoudite naan ndax ñoom luñ ci wax ak Arabie Saoudite dañ cee war a wax, dañ cee war a wax, du Arabie Saoudite rek ñoo war a wax.
Benn.
Waaw.
Mais nag ñoom bokkuñu sax si diine ji ñun.
Déedéet.
Ñoom ay la ñii gëmuñu dara. Ñee ay chrétien
lañu, ay chrétien lañu, ñii ay juif lañu, ñii leneen ak leneen.
Xoolal, mooy nekk réew mi gën a mag ci addina bi. 52 états la. Xoolal ndax gis nga fi, xoolal réew moo xamante ni kenn nit moo ko jiite ci 52 états. 52 réew yoo xamante ni benn nit moo leen di jiite. Ci lan? Ci seenu nangu.
Ci Seenu benn.
lan? Ci seenu ànd. Ak ci li nga xamante ni mooy jàppale doomu aadama. Gis nga doomu aadama, boo ko jàppalewul mu résister.
Mu résister.
Mu résister. Kon nag nañuy war di jàppalante. Ñun ñi nga xamante ni kii amul fii la bokk, kii fee la bokk, wala kii sax bokkuma ak moom. Noonu la suñu borom bindee.
Noonu la Yàlla
Suñu borom daf ñoo bind même suñ juróomi baaraam yi nga xamante ni moo nekk ci ñun sax.
Tolloowuñu.
Tolloowuñu. Kon nag kenn ku nekk dafa am point de vue am. Ndax man mi ànd ak yow débat bi, mën nga wax loo xam ne du ma ci d'accord. Mais teewul dañuy waxtaan.
Dañuy waxtaan, waaw.
Dañuy waxtaan, kenn mën naa ñëw wax ci loo xamante ni du d'accord ak moom. Mais point bi lan la? Mooy nañu génne idée yi. Ndax du ñàkk solution am. Solution boobu nag mooy li nga xamante ni feeg werante wuñu, ah, feeg débat wuñu.
Fi ñu débat wuñu du tas.
Waaw, feeg débat wuñu laa solution du am.
Du am.
Kon il faut que ñuy débat ngir solution mën a am. Waaw, ñuy fàttali bu baax a baax ne mën ngeen a jokkoo ak ñun ci li nga xamante ni moo di WhatsApp bi. Kon Seydina, fàttali sa numéro.
Waaw, mën nañu jokkoo ak ñun ci WhatsApp bi ci 76 581 83 48. Wala ñu jokkoo ak man ci 77 351 15 26.
Wala beneen WhatsApp sax mën ñu ci jokkoo ak ñun ci 77 751 05 30. Wala sax ñu jokkoo ci Tigo bi 76 475 13 33. Wala 33 976 68 99. Wala 30 103 78 94. Wala 33 979 38 46. Ngir bu ko defee rek, macha Allah tabarkalla, ngeen jokkoo ak ñun bu baax a baax a baax a baax. Joxe seen contribution, joxe seen xalaat, métti lu tamit affaire bi. Ndax affaire bi nekk na loo xamante ni jullit yëpp ñoo ko yëgandoo.
Ñoo ko war a yëgandoo, waaw.
Yëpp ñoo ko war a méttaloo. Kon Seydina, dañuy dugal tuuti xalam rek pour bu
Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo ak di ndamoo di déglu seen rajo Baol Média. Kaddu gi bàyyi ko fii ci diwaanu Mbàkke Bawol, ci studio Serigne Modou Diop Thiat. Waa tey ñu ñëw ak yéen ci seen émission roq bi, comme ni ñu leen ko daan defale rek. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal nu jàmm, def ko ci biir réew mi.
Di ñaanal suñu kilifa diine yi, suñu borom subhaanahu wa taala defal leen jàmm ak xéewal, guddal seeni fan, wéral seeni cër. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, sunu borom subhaanahu wa taala bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, yàggal ko fi, guddal fanam, wéral cëram. Naka noonu ñu jàll ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam, wéral cëram. Naka noonu mu ñu ko ñaanal kilifa diine yëpp. Di jàll ci sama sang bale ca Yoof Laayeen, Serif Abdoulaye Thiaw Laay, ñu di ko ñaanal moom sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam, wéral cëram, defal ko mboolem njabootu it maam Alaaji Malick, comme noonu defal ko kilifa diine Sénégal yëpp. Waa seen émission li ci ruq bi, ngeen ànd ci ak Seydi Laay Maxtaar ak ku ñuy wax Sëñ Fallou Galas Dieng. Ñu fas ci yéene rek feeñal suñu yéene ak xew-xew bi nga xam ne ni actuellement moo nekk ci àdduna bi, di xew-xew boo xam ni metti képp koo xam ne ni ab jullit nga nekk ci àdduna bi, maanaam umma islamique bi yëpp. Mu nekk loo xam ne nii nag moom actualité la boo xam ne ku dib jullit war cee wax. Tey nag Baol Média ubbi ci benn porte ngir ñu waxtaan ci fi ci sunu kàddu mën a yam rek, ñu xamal jullit ñi ne ñu mbir la moo xam ne nii mu naqari jullit ñi la. Kon sëñ Fallou Galas Dieng, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay yow it.
Maa ngi lay fay, Seydina.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen auditeur ak auditrice Baol Média, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak rajo Baol Média FM. Di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar fan gudd ak wér, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam di tedd ja Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sunu borom may ko kàttan ak wér gum ko yeggalee.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu bu baax a baax bépp kilifa diine boo xam ne nekk nga fi wala kilifa aada, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal jotaay bi, muy Seydina, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu waa kër gi, di nuyu directeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Comme Seydina Issa Laye, comme ni nga ko waxee rek, li ci ruq bi ñëwaat na tey ji àjjuma, yemoo ko 15 ci weeru septembre 2017. Ñu ñëw fii ci studio Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre ci Mbacke Bawol tableau caabi, ci xàll wi jëm Touba, dëkk bu sell, dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, di ziar ñëpp. Kon ma bàyyi la kàddu gi yow Seydina.
Jërëjëf Serigne Fallou, comme ni ñu ko waxee léegi rek, li nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane muy mbir mi nga xam ne nii moo xew fële ca Birmanie, di mbir moo xam ne nii bouleversé na askan bi lool. Mënuma wax sax askan wi, dama naa bouleversé na àdduna, ndax ay ñaawteef yoo xam ne nii ma nga fa am, ñu di ko teg ci kaw jullit ñi. Li waral nag ñu ubbi ci porte boo xam ne tey ji fas
Def noo xamante ni nii nekk na loo xamante ni macha Allah lu naqari ci xol la.
Lu naqari ci xol la.
Lu ñu kii ci jullit yi.
Ñu dal ci kaw jullit.
Ñoxoon ñaay rek. Ñu dal, ñu maanaam ñu dal ci kaw jullit yi. Loolu mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla man rafetlu ma ko.
Lu ñaaw la.
Ñaawlu naa ko.
Lu ñaaw.
Te képp koo xamante ni tamit yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kon loolu noonu war nga ko, war na laa mën a mitti.
Sa mbir la.
War na laa mën a naqari.
Sa mbir la.
War nga cee mën a wax. War nga cee mën a jëf. War nga cee mën a tamit maanaam def ci loo xamante ni kenn ku nekk bu aajowoo ak ndimbal, comme ni ñu ko waxee woon sànq, lu jëm ci wàllu alimentaire nga joxe ko, lu jëm ci tamit ci wàllu koppar ci, ndax am na ñoo xamante ni xëy na ñu ngi ciy wax ngir ñu maanaam def ay don, dugal ko ci foo xamante ni benn kii agence boo xamante ni aussi dana mën a dimbali ñooñu Ngir kenn ku nekk xam ci bu baax a baax lan mooy sa Pastef ak lan mooy sa li nga xamante ni mooy sa
man di dimbali ñooñu, waaw. nga xam ne waaw. Suñ ndimbal daal nga bëgg koo joxe. Kenn ku nekk war nga ci mën a wane Pastef boo xam ne tey jii loolu, comme ni nga ko waxee, benn instance waroon na jóg boo xam ne suñu ko ubbee, ñu lancé ko ci réew mi, ñëpp dégg ko. Képp koo xam ne ni tey yor nga am ndimbal, parce que ndimbal moom ki koy sàkku xeebul dara. Lépp loo xam ne nii maanaam war nga ko mën a joxe, donte benn 5000 francs la, benn junni la, ñu dajale ko fa, mu jógee ci loxoy jullit ñi dugg ci ñoom ñi nga xam ne seeni mbokki jullit a nga leen di bàyyi xel, di leen bàyyi xel, loolu lu rafet la. Tey ci suba rek déglu naa benn vidéo bu sëñ Bass Thioro Mbacké. Wallaahi wallaahi dafa wax ba bi muy jeexal bu ak kàddoom dafa dar ay bëtam jooy. Nga xam ne kii wax ji egg na ko foo xam ne ni sëñ Fallou fu ko méttee métti la. Loolu nag la en tant que jullit ñépp demuñu ba mel noonu, suñu ngëm-ngëm dafay am lu muy nuru. Te it comme ni ma la ko waxee rek, boo xoolee tey suñu président bi nga xam ne tey moo fi nekk, Billaahi wallaahi, kenn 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 ku ko waroon a jëkk dugal kàddoom ci loolee amul. Ndax réew la Sénégal moo nekk réew boo xam ne nii, li benn sëriñ waxoon ni Yàlla bu xeebee Sénégal di jaamu perte na. Billaahi wallaahi mooy dëgg. Li am Sénégal amul fenn. Li fi am ci diine amul fenn. Li fi sun mag ñi def ak mag ñi fi Yàlla wàcce amul ci benn réew bu dul Sénégal. Kon lépp loo xam ne nii dañ koy xeexal diine, di ko waxal diine, Sénégal war na cee, bu nekkul ca kanamit war na caa feeñ ba ñëpp xam ni Sénégal dugal na ci loxoom. Ndax dafa am mbir yoo xam ne nii, comme ni nga ko waxee rek, suñu ko bàyyee mu dem ak yabeel lay andi ci biir jullit ñi. Kon réew boo xam ne tey jii nii comme ni Turquie def, jëkk nga caa dugal sa kàddu, jëkk caa dugal sa man-man, réew yëpp war nañ caa ànd fekk si la ci. Turquie tey ba mu defee noonu la waroon, réew yu baree bari, benn réew warul ci woon a des gannaaw, kenn ku nekk war nga caa dugal sa loxo. Waaw, moo xam ci wàllu koom-koom la, moo xam ci wàllu arme la, moo xam ci wàllu wax la, waaye kenn ku nekk war nga ci dugal sa kàddu. Te ceetaan mi dafa ëpp, dafa ëpp de. Lii ba mu tàmbalee, buñ am na no buñ ci teeloon a jóg, li waroon naa mën a bañ a àgg fii, mais ceet waaw.
Seydina, dafa maanaam dafa yàgg.
Dafa yàgg, dafa yàgg, dafa yàgg.
Dafa yàgg trop.
Dafa
mat na presque léegi mu mat un mois et Lu wax loolu kon ngeen ba joon Yàlla tey jii, ñu defoon doon leen massacré, di leen def lu ñaaw.
un mois et quelque.
Ba tey jii ñu ci soog di jot, wala ñu ci soog di wax. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu ñaaw na.
Ñaaw na trop.
Loolu tamit benn jullit warut a mën a taxaw bañ cee wax, ndax wala mu bañ cee jëf li nga xamante nii mooy fu dooleem toll. Ndax ñun li ñu mën rek mooy, fa tubaarakallaa, comme ni ma koy waxee, mooy naqarlu ko ci suñu xol.
Ci suñu xol.
Mooy tamit def ci loo xamante ne nii te kenn ku nekk am na Dina ko ci indi.
li mbokk mi wax léegi.
Kon nañu déglu ki nga xamante nii mooy porte parole du xalifa général des Mourides, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñu déglu ko interview bi nga xamante ni def na ko lu jëm ci wàllu Birmanie. Pour bu ko defee kenn ku nekk xool ne kilifa yi ñu ngi ci wax.
Ñu ngi ciy wax.
Ak kooku xoolal Serigne Cheikh Thioro mi, parce que affaire bi daf ko touché.
Daf ko touché.
Affaire bi daf ko métti. Te nga xamante ni kii bu ci mënoon dara ci wàllu physiquement da koy def. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ba mu mën ci wàllu spirituel. Ndax am na yenn photo yoo xamante ni boo xoolee xëy na buñ dégloo son bi ba pare danañ ci ñëw.
Danañ ci ñëw.
Ndax dañ ne général la, ki daan commandé, ki waraloon mbir yi, seen nga ko ni mu mel.
Ni mu mel.
Ni ko sunu borom alagee. Kon loolu noonu danañ ci ñëw bu baax a baax. Kon dañuy déglu ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci interview bi nga xamante ni def na ko.
Ci Birmanie nga xam ni la fa xew crime contre l'islam la, nga xam ni réewi jullit yi kenn waxu ci, mooy lu ñaaw. Te pourtant am na benn attentat bu amoon France daaw, àddina bépp fa daje di ko naqarlu. Li am Birmanie nag, déggoo benn réewu jullit bu jóg taxaw ci, dul ay benn benn kilifa ñoo ciy wax. Kon ñuy ñaan suñ kilifa àddina bi, ñi nga xam ne ay jullit lañu, ñu yëkkati seen kàddu wax ba massacre bi ñu def ci Birmanie ñu arrêté ko, ndax loolu rafetul. Fab ay nit, ay xale, ay jigéen, di leen lakk ci ay pax ñuy takk ba faatu, loolu rafetul. Humanité nanguwu ko, diine nanguwu ko, l'islam nanguwu ko. Kon ñuy sàkku ci suñ kilifa yi, kilifay l'islam yépp, ñi war a wax ñëpp wax nañ. Bu dee Touba wax na, bu dee Tivaouane wax na, mais chef d'état yi nañ yëkkati seen kàddu wax ci loolu te xam ni crime contre l'islam la, te loolu mën na ca sababoo. Waaye nag suñu borom li ñuy ñaan ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Khadimu Rasul, di ko ñaan ci daraja Cheikh Sidi Makhtar, ka fa jiite moom na fa jóge ci barke Sëriñ Tuubaa, lépp fay, lépp yam bi barakati Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ndax rafetul ay xale yu ndaw di ay moomin ñu leen di fab, di leen dugal ci ay pax, di jogg ci seen kaw, di leen rendi, di leen taal, di lakk. Loolu rafetul, c'est un crime contre l'islam, contre l'humanité même sax. Kon loolu homme d'état yi, chef d'état yi nañ ci wax, kilifa yi nañ ci jóg. Waaye nag ñaan lañ am, ñaan lañ am, suñ borom mi ñuy dégg, suñ borom dimbalil ñu, suñ borom xet lil ñi, suñ borom xet li ñuy shari'atan bi izzatillahi wa bi awni axisna sari'an bi izzatillahi wa bi awni. Ya rabbi, yal na Yàlla xet li l'islam, yal na Yàlla dooleel l'islam, yal na Yàlla dimbali xeetu Birmanie ci liñ leen di fagaagal. Ñaaw na lool te dara rafetu ci nag.
Wax bi am na solo bi sëñ Cheikh Thioro bi, walaay la sim wax ji képp koo xam ne ni déglu nga ko, Boo nekkee ab jullit, même boo dul ab jullit sax, da nga xam ne wax ji tegu na, te it am na fu ko mbir mi yegg. Kon sëñ Cheikh Thioro Mbacke, ñoo ngi lay ziar yow bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal la fi, wéral sa cër te defal la xéewal sa barke maam Seexul Xadim. Mu mel ni sëñ Fallou, comme ni ñu ko waxee rek, nekk na mbir moo xam ne ni sëñ Cheikh Thioro Mbacke moom li mu ci wax ak sëriñ Abdou Samad ba ci Coumba Gawlo Seck mi nga xam ne képp koo xam ne porteur de voix nga, soo waxee ñu déglu la, war nga ci dugal sa kàddu, comme ni ko sëriñ Abdou Lahad Mbacke waxoon. Nee na képp koo xam ne boo nee dama ne ñu ne xaa na nga jàpp ne am mursal nga ca xeet wa nga nekkal. Kon sëñ Fallou, noonu la demee. Képp koo xam ne nii daal boo waxee ñu déglu la, sa kàddu war na ci déglu, war na ci dugg, ngir ñi nga xam ne ni ñun ñoo dëkk Sénégal te di ay jullit, ñu war a xam ne waruñu ci des ginnaaw, ndax xeex la boo xam ne nii bu ñu xoolee suñu mag ñi fi nekkoon, ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, référence la ci loolu, ndax boo xoolee 8 at yi mu def ci géej gi yëpp, daray àdduna waralu ko woon lu dul xeexal ab jullit, xeexal doomu aadama, waaye tamit doon xeexal der bu ñuul, waaye taxawal tamit yoonu murit. Te ku nekk xam na ni mbiram yëpp mi ngi ko tënkoon ci jàmm ak bennoo ak bëggante goo xam ne nii war na am ci suñu biir ñun jullit ñi. Loolu su amee tey nag ay sëtam, lii am ay sëtam di ci wane seen yéene. Sëñ Abdou Samad Mbacke wane ci yéene, wax ci kàddu yu am solo. Sëriñ Cheikh Thioro moom it di porte-parole xalifa bi, moom it wax ci ay kàddu yu am solo. Kon nañu xam ni wax dëgg Yàlla moom it kenn ku nekk daal boo defee woon ni ñoom, Yàlla mën na dogal, suñu borom mën na dogal mbir mi léegi mu arrêté. Ndax ñaan yooyu nga xam ne moom la sëriñ Abdou Samad Mbacke joxe, nee na murid yi xajuñu ci kaw ndaw soosu nga xam ne mooy joxe. Waaw, te it lu am la, lu am la, lu am la, lu wér la wax, lu wér la wax.
lu wér la wax,
Billaahi wallaahi, benn murit boo xam ne toog na jàng ci xasida sëñ Tuubaa muy laysal birru boobu mu wax, muy bax baxaa la, ñaan ci aajo ndaw soosu, suñu borom tàggale ko ak jullit ñooñu, muy bu ndoxadaal ak dina teg lu metti xaju ci. Kon nañu xam ne ni sëñ Abdou Samad moom it wax na lu am solo. Ñaan yooyu mu joxe tamit na ko ñëpp jëfee, koo xam ne man nga buñ ci tàyyel, ndax ay kënu la kat ni Turki def tey ñëw ak ay armoom. Nañu xam ni arme bi Turki jëfandikoo, arme bi Serigne Touba bind moo ëpp doole booba. Kon ñi nga xam ne Yàlla may na leen fasaaxa, ñu mën a wax, mën a jàng, mën a bind, kenn ku nekk ak wet ga nga ca mën War nga ci.
Surtout loolu, surtout loolu.
Waaw, ñoo ngi lay talal suñu loxo, di la ñaan nga def ci loo ci man, ngir suñu borom subhaanahu wa taala xettali suñu mbokki jullit yow nekk ca Birmanie, nga xam ni nañ leen di def ñaaw na trop, ay xale yu ndaw, ay jigéen, nga di leen rey reyin wu ñaaw. La gën a ñaaw sax mooy ko da ngay taxawal nee ndey rendi doom muy gis, taxawal ne doom rey ndeyam reyin wu ñaaw muy xool, di jooy ba fa baatam ñam te mënu ci dara, mënu cee saafara dara. Loolee nekk na mbir moo xam ne war nañ ci jóg. Ñi nga xam ne tamit ñi ngi dëkk ci réew mooma di ay jullit, Yàlla dogal ñoom ñu rëcc ba gàddu seeni saak di daw di dugg ci yeneen i réew, ñooñu tamit mbootaay xeet yi tey ji waroon na ci jóg, war na ci pastéefam, ñooñu ñu jéem leen a rawale, dugal leen ci réew, saytu leen, tëral leen ña fa des, ñu jéem a fexe lu leen génn ci réew mooma. Waaye niñ ci selangloo dafa metti lool. Kon man daanaka ku may waxate ay waxu OUA ak ay Nations Unies ak ay waxu mbootaayu xeet yi fii ak ay waxu Union européenne ak yooyu, ay Amnesty waaw, ay RADDHO, tekkiwul dara, Nga xool seen intérêt bopp rek la Bés bu ne gis ñu taxaw, xoolal mbirum Kami Seba.
ay Amnesty, ay RADDHO, yooyu yëpp ay tekkiwul dara. seen intérêt rek, moo leen fa toogal. Waaw.
Kenn ku nekk jóg nga ci di ci wax. Kenn ku nekk kuy porte de voix wax nga Kami Seba li mu def waruñu ko tëj, dañ ko war a libérer, dañ ko war a def waruñu ko extrader France, yóbbu ko nangam nangam.
waruñu ko extrader,
Waaw, nga xool benn jëmm boo xam ne ni dañ ko téye ci kaso loo xam ne matul sax 3 jours, ñu génne ko bàyyi ko mu dem. Nga xool tey, ñu xool fële ci Birmanie, loo xam ne ci 12 fan la toll, ñu rey ci lu ëpp 1000 doomu aadama. Loolu nag bu la méttiwul ba nga jël benn doomu aadama di ko teg ci kanamu loola, di méttitlu loola, lii xew Birmanie nga ne naqariwu la, mel ni ku ko yëgul. Man sëñ Fallou moomu mbir dama xamul lan lay nuru ci àdduna bi daal, lu ma jaaxal la man sëñ Fallou.
Ñu jégal ma ci kàddu gi bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye man naa fekk laa ko mën a jàppee. Ndax wax dëgg Yàlla, en tant que jullit, ñu koy mitital, di ko bunu xataal, di ko def loo xamante nii xëy na sax buñ ko doon def bàyyi ma ba nga intervenir Ba pare nga di ko seetaan. Wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante ni lu ñaaw la. Tey ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Thioro wax na wax ju am solo, wax joo xamante ni kenn ku nekk war na cee mën a bàyyi xel, kenn ku nekk war naa mën a sukkandiku ci wax joojo, kenn ku nekk tamit war naa mën a basé wu ci wax joojo ba jàppale waa Birmanie, ndax soxla nañ ndimbal Ndax loo xamante ni nii ñu yor ay fital, ñu yor ay yat, yor tamit ay jaasi, lu nekk ñu yor ko, yor ay essence, yor pétrole, lu nekk xeet lu bon loo xamante ni ñoom kii la yor nañ ko rek, ñu jëmale ko ca askan wa.
lool sax.
Te loolu noonu war nañ cee mën a intervenir, war nañ cee mën a wax. Te kenn ku nekk ëllëg suñu borom dañ la laaj naka nga ca taxawee woon, naka nga ca taxawee woon. Ndax ñun nag comme ni ko sëriñ bi waxee rek, mënuñu faa dem, jotewuñu fa, waaye kat lenn lañu man mooy ñaan ci spirituel, ñaan ci ki nga xamante ni nii buñ amee jàmm mooma, buñ amee tawféex mooma, buñ amee taysiir mooma, buñ amee salaam mooma, moom mi nga xamante ni nii Yàlla gërëm na ko, Sëriñ Tuubaa gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, ak bépp kilifa goo xamante ni
jamono nga ak moom bàyyi nga ko xel,
bàyyi nga ko xel, te it gërëm na ko, mu wax ko mu leer nañ.
te gërëm nga ko,
Te gépp xasida gu mu bind rek, billaahi suñu borom nangu na ko, Kenn koo xamante ni jël na ci génn xasida gu ci wax bu mel ne bax baxaa rek laa la wax, bax baxaa rek laa wax, billaahi Kon nag bu ñu koy jàngal nañu ko sellal, nañ ko xam ne ah sunu noonu lislaam te kii noonu lañ ko war a jàpp.
nangu na ko. du moroomu kënu, du moroomu kënu. Ab noonu la bu rëy sax, noonu bi gën a rëy ci lislaam la.
Ndax da kii sunu borom dafa wax ne seen moroom jullit bu leen ko jàppee noonu, jàppe leen noonu ki nga xamante ni bokku leen moroom moom dun diine, ba pare nag muy fexe nu mu suuxalee diine, kookaa dim noonu.
suuxale diine, kookaa dim noonu,
Waaye ñi nga xamante ni ñoom lañ def noonu du noonu, du noonu.
duñ noonu,
Waaye ñooñu xëy na sax seen xel ma am nañ ci xel mu rafet moo xamante ni doomu aadama gi nu doon na nga ñu ci àndal ngeen xàq ga, ndax ñoom sax dañu bu dul dara sax xàq ja ca boppam dañu ko nekk na loo xamante ni lu am solo la. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon dama lay bàyyi kàddoo gi Seydina nga daal di yëkkati ba ci kanam.
Waaw sëñ Fallou, comme noonu nga ko waxee rek, nekk na mbir moo xam ne comme adduna bi moom li ma leen ci wax rek, bés bu ne nga dégg ñu naan la mbootaay xeet yi ma ngay diw ba ñu diw ba mu amee problème mbootaay xeet yi taxaw na ci, diw ba mu defee nii mbootaay xeet yi taxaw na ci, yu kenn xamul ba ci suñu réew mi nga nekk, bés bu ne nga dégg ñu fi jooyal benn doomu aadama, tëj nañ Khalifa Sall fii, tëj nañ Karim Wade fii, doo dégg yow doo amatoo lenn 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 looy déglu di ci xibaar benn bu ñëw rek te déggoo ñu naan la Karim Wade ak Khalifa Sall ak Kami Seba fii nangam nangam. Te mbirum Birmanie mi da ngay déglu xabaar ba xabaar jeex doo dégg sax ku yee yàbbi ci. Kon nanu xam ne loolu du sagub Sénégal de, moom du sagub jullit yi tamit, ndax man ak njulit man jàpp naa ne bi ci Sénégal jëlul première it nekk na ci deuxième. Xaj na doonte yonente bi fa mu wàcc di Makkatul Mukarram jël ko jiitu ko ci du yomb, waaye Sénégal de moom li ma leen di xamal mooy war nañoo wax ba seen kàddu ñëpp dégg ko ci àdduna bi, te xam ne nii diine moom ci ñi ko taawu Sénégal da cee am part de responsabilité bu rëy, ndax réew moo xam ne fi la Seydina Limaamu Laay nekk, Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ne fi ak li mu daj ci xeex ngir jàmm jullit bi mën a am jàmm, ku mel ne maam Alaaji Maalik li mu daj, ku mel ne maam Baye Niass ca Kaolack li mu daj, maam Bu Kunta ca Njaasaan li mu daj, moom it ñooñu ñépp nekk ay kenn yoo xam ne ci réew mi seen coona ak seen jëf ak seen mbind ak seen wax yépp mi ngi woon ci bennoo goo xam ne jullit ñi war nañ koo bennoo, jàmm goo xam ne ni jullit yi war nañ koo am, loola nekkoon loo xam ne moo doonoon seen yitte. Tey bu ñu demee bàyyi fi seenu askan, li nga xam ne moom lañ bind bàyyi fi wax ko ñu dégg, doy na waar ñun sénégalais yi ñu toog lu mel ni am ci suñu mbokki jullit, te dégguñu suñu benn kilifa ci autorité yi wax ci, wala ñu yebal fa ay soldaar, wala ñu yebal fa am ndimbal moo xam ni moo xam lu ñuy lekk la, moo xam ne lu ñuy naan la, moo xam ne garab yu ñuy fajoo la, moo xam ne mën a doon. Boo ko dee xool dafay xaw a doy waar lool, te bés bu ne nga dégg ñu jël ay milliards wala ay millions dugal ko ci loo xam ne ni diine rafetluwu ko, kuy nit ku baax doo ko rafetlu, amalul lislaam benn njariñ. Ñu jël xaalisu réew mi di ko dugal ci yu mel noona, di ko yàqate ci ay yàqate yoo xam ne te tey ji lii taxaw nga xam ne nii moom lépp lislaam la, lépp mbiri suñu borom la yoo xam ne képp ku ca feeñ dootoo nëbbu. Ñooñ autorités yi ne pataaral waxuñu ci, yéeyuñu ci, yàbbuñu ci, te du kenn du ko dul suñu njiitu réew, ndax Suñu njiitu réew barki démb rek yàggul dara dégg ngeen fi ñu ne dañoo caricaturé Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ba am ñu manifester lakk fa ñu ko doon liggéeyee lu mel noonu, muy Charlie Hebdo boobu ñuy wax. Suñu demee nag ba ñooñee ñuy def seeni manifestation, suñu njiitu réew ne la ñit jóg dem ànd ca, dem bokk ca di naqarlu lakk ga ñu lakk foofee, naqarluwul caricature bi ñuy def photo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naqarluwu ko lu dul ma ngay dem di naqarlu fa nga xam ne ni fa la ñu lakkee ñooñu nga xam ne ñoo doon def loolu, muy naqarlu loola te naqarluwul li. Waa léegi kon man mbir mi mooy lan ak fu mu ne, fu yëf yi ne, fu yëf yi ne. Kon nañu xoolaat njiitu réew Afrique yi bu baax a baax a baax a baax. Te it sëñ Fallou, comme ni ma la koy waxee rek, Sénégal moo yegg foo xam ne nii tamit fi ne nii nit ñi moom nu la nga mën li ñuy wax dugal ci ronlal moom mën nga ko def, waaye kenn du ko rey ci ronlal moom. Ndax nit ñi kii bi yomb na, waa léegi wàllu technologie bi yomb na ba nga xam ne ni lu waay bëgg a jooytu ak lu waay bëgg a wax ak fu lu waay bëgg a xam, soo ci duggee di nga mën a wax loo bëgg a wax, soo ci duggee di nga xam loo bëgg a xam. Kon mën naa ni yu baree bari kenn mënatu ko nëbb. Moom ku fonk diineek ku fonkul diineek fu waay mën a nekk ak ku dëggal ak ku dëggul ak ku fonk lislaam ak ku ko fonkul, lu coow li bari bari xàmmees na ko. Waaw, ku ma mën a doon ak ci loo mën a nekk xàmmees na ko. Kon yéen ñun autorités yi nga xam ne yéen ay ngànk réew mi, yéen waa gouvernement bi, bu fekkente ne sunu kàddu dina yegg ci yéen, ma ni amatu leen toogaay, amatu leen lu ngeen di xaar. Sénégal war naa fes ca mbir mi xew ca biir ma ni ñaawlu ko, def ca doole, def ca suñu xam-xam, def ca suñu man-man. Bu dee wàllu lu ñuy lekk la, bu dee lu ñuy naan la, bu dee ay garab yu ñuy fajoo la, bu dee rawale doomi aadama ya fa nekk ñu di leen rey ba tax ñu nangi faaw dugg ci àll bi yenu seeni bagage ngir di wuti réew bu ñu rawejee. Nu mu mën a demee ba ab Sénégal ndimbalu Sénégal dugg ca, moo xam dañ leen di jël rawale leen, loolee ma ne Sénégal war na caa fes bu àdduna jëpp xam ne Sénégal fes na ca. Ndax Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne tey ji bu aji Maaka ñëwoon yéen ëpp ay ujaaj ci àdduna bi bariwul. Bu aji Maaka ñëwee nag nga jël say million dugg ci avion yi falax falaxi dem siyaare ji Seydina Mouhamed, te sa morom mu jullit bi nga xam ne yaa ngi dend ak moom gis ñu koy teg ak gàcce chaque jour, di ko métital, di ko teg lu ko lu bon chaque jour, te loolee taxawoo ca, mën naa ni.
Te loolu Seydina Issa. Te loolu aji Maaka boobu nga wax li muy nekk farata farata.
Soowe benn jullit a ko gën. Lu wér laa la wax, waaw.
Li muy bokk ci ponk yi, juróomi ponk yi.
Am na lu ko gën a nekk farata.
Ndax lee nañu concentré ci li nga xamante ni mooy jullit bi ñuy rey. Jullit bi ñuy rey. Dara ëpp ko doole.
Dara ëpp ko doole.
Kon nag loolu noonu war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax.
Te ay père de famille la ñuy rey yoo xam ne ña nga yor njaboot. Nañu xool garab mi ngi ma la jox par exemple rek, garab nga tey ñi nga ñëw, ki nga xam ne dafa ñëw dagg ca taatu garab ga ak kay dagg car ba. Sëñ Fallou, xam nga ne loolu ñee nag la ñuy def mooy dagg taatu, dafa mel ni ak njullit ñoom la ñuy wax ne bëgguñu mu saaw ci réew mi, ndax bu ñu fa saawee danañ dem a dem ba nga xam ne nii jullit yi danañ am majorité ca réew ma. Dafa mel ne kon ñoom loolu mooy seen moom lañ moom mooy la ñuy bañ. Kon sëñ Fallou, loolu nekk na mbir moo xam ne képp koo xam ne ab jullit nga rek war nga ci kii. Gis nga image yi ñaaw yi vraiment, nga xam ne ni yow boo ko def xool sax sa yaram day daw. Te fii nga xool ci réew mi, bu ab sàcc sax ndeysaan bu ñu ko jàppoon nga dégg kenn ku ne di métitlu, ay waaye nañu ko dimbali, nañu ko yërëm, nañu ko def nii, nañu ko def naa. Nga xool tey ji lee ak na muy demee, ay junni junni doomu aadama lu met fukki nit, fukki fan ak ñaar buñ ci reyee lu ëpp junni doomu aadama, lool tar na, metti na. Tey àdduna bu nekk, àdduna bi ne war nañ cee ñoom ñëpp dugal seen kàddu, fu kilifa diina nekk ak fu kilifa aada nekk ak ki nga xam ni porteur de voix la, comme ni Coumba Gawlo def, nga xam ne volonté wu jóg wax ñu dégg la. Moom it wax dëgg yàlla moom it ñu ngi koy gërëm ndax raw na ay moromam ci li mu def nii. Donte ambassadeur la boo xam ne nii maanaam tey day taxaw wàllu jigéen ñi ak gone yi tamit, waaye tey mënoon naa def ni ay moromam rek ne pat pataaral, waaye defu ko, loolu yëkkati na kàddoom wax ci lim ci mën, wax ci li mu ci xam ak li mu bëgg ñu dimbalee ko ñooña. Kon kenn ku nekk ci ñoom tey ji waroon na ko def, ndax ñoom ñëpp ay porteur de voix lañ. Bés bu nekk nga gis fi ñu naan Khalifa Sall dañ ko war a génne, Karim Wade dañ ko war a bàyyi mu ñëwaat ci réew mi, kenn ku ne tàllale di wax ba yow rajo yi du am dégg la nga bëgg a dégg, tegatuñ ci lenn diine, tegatuñ ci lenn aada, tegatuñ ci benn sëriñ boo xam ne ni tey da nga amal askan wi njariñ, soo waxee ñu déglu, duñ ko def loolu. Ñu ngi ŋànk benn doomu aadama ci way politique yi ay caaxaani kese, chaque jour ñu di ci nekk di ci ŋalalale, di ci wax guddi ak bëccëg. Ma ne loolee am na lu War a wax te waxuñu si Sénégal, nañu xëppi seeni bët te xam ne ay jullit lañu. Am réew boo demee ba 95% yi da ay jullit ak jullit am na fa doole. Te it nekkatul yëfu jullit, dafa nekk yëfu droit de l'homme la, doomu aadama ak doomu aadama, nga xam ne li ñuy teg sa moromum doomu aadama métti la, ndax du jullit ñi rek koy xeex. La xew fële ca biir ngaa mi, mën naa ne nee naa la boo suba incha Allah am na benn manifestation bu mag boo xam ne mi nga am France, te ñi koy def ay jullit jiite wuñu ko. Kon yëf yi nekkatul yëfu jullit, waaye nekk na yëfi doomu aadama ak moroomu doomu aadama ak lañ koy teg lu metti te waruñu ko teg. Kon sëñ Fallou, kàddu gaangoog nga doxal ba ci kanam.
Jërëjëf Seydina Issa ci li nga xamante ni wax nga ko, lu am solo loolu, te kenn ku nekk wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee sànq, war na cee mën a am yoo xamante ni dana ko ci mën a def, ndax daanaka mbir mi mi ngi commencé saaw, tey mi ngi commencé siw, ndax boo dee xool tamit kii di Sidy Lamine Niass xëy na yëkkati na ci ay kàddu. Kon nañ ko déglu, Seydina.
Waaw.
Waaw, ñëpp daal war nañ cee jóg. Li am solo, man du ma réew yooyu du ma ci jël benn di ci teg ne moo def wala deful. Turquie dafa am politique am, am ay nitam, am ñu koy jegeel ak ñenn. Iran dafa am ay politique am, am ñu koy jegeel ak yenn. Arabie Saoudite keneen noonu, keneen noonu. Tel que réew yi kenn natt ne diw réew sàngam moo ko def wala yóbbu na armée. Waaye li nga xam ne daal moom devoir la humain d'abord, ay nit ñu toroxal lu tax gëm nañ Yàlla, def leen ay camp, considère leen ay étranger, ne leen ay immigré ngeen, di leen métital seeni xale, ñu leen di dugal ci safara, ñi ñu leen di dugal ci kii, ñii di dee. Teg loolu humanité ci boppam, képp kuy nit rek, bu fekkoon ñu ko doon def tey ñooy indu ya ñu koy def, hindus ya, maanaam ñu gëm leneen lu ko noonu, jullit bu nekk war nga ko condamné. Bu fekkoon ñi ngi koy def tey mooy ñu gëm beneen idéologie, jullit bu nekk war nga ko condamné, puisque fii c'est l'humain d'abord, te bakkan dafa fort ci kanam Yàlla. Suñ ko ci tegee nag léegi par solidarité, ñi ngi koy def ñoo bokk ak ñoom diine, ku nekk ci ñun. D'ailleurs maa ngi saluer kàddu bi ci Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Ibn yëkkati, nga xam ne am na ouverture ci sëriñ si, nga xam ne yàgg naa bokk ci ay congrès international, yàgg suivre phénomène yooyu, xam problème yooyu, mu teel koo yëkkati. Maa ngi saluer loolu. Wax itam yeneen xalif yi ne leen na ngeen jël tànku Sëriñ Abdoul Aziz Sy, suñu seen ñi seen rakk la, ñi seen mag la. Li mu joxe yéen ñëpp la fa wuutu, waaye yéen ñëpp itam seetlu leen ko bañ xam ne du moom kenn moo ko wax. Association islamique nañ ko def.
Waa, jërëjëf sëñ Fallou. Sidy Lamine Niass boo xam ji am na solo moom it, wax dëgg Yàlla, parce que def na contribution bu rafet, wax dëgg Yàlla, wax ci wax ju am solo. Kon sëñ Fallou, kon ñu profité ci rek di wax ni tey jii la anniversaire sëriñ maam Abdou Aziz Dabakh, nga xam ne tey moom it bi mu fi jógee ak léegi nekk na 20 at ci ren, ndax mi ngi fi jógee woon 97. Moom it mu nekkoon koo xam ne moom it lu mel ni ndeysaan bu masaana am da ci yëkkati kàddoom, wax ci wax joo xam ne ni moom it day mel ni waaw, jaral ko lu nekk daal. Moom it nekkoon na koo xam ne moom it moom Sénégal bàyyi woon na ko xel ci kàddu yu mel nii. Ba léegi ay waxam suñ la ko tegalee sax ak xew-xew yi nga xam ne mooy am actuellement nii, dafa mel ni sëñ Abdou Aziz lii tey la ko wax wala démb la ko wax. Kon moom it wax dëgg Yàlla, moom it ñi ngi koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yokki leeram te taaf na ci barkeem, te xam ne moom it Sénégal ñàkk na koo xam ne nii moom it ku taxawoon ci aajo jullit ñi la, ku bëggoon jullit am jàmm la, ku bëggoon Sénégal am jàmm la, ku bëggoon dëgg la, ci dëgg rek la tegoon tànkam, muy ci wàllu diine, muy ci wàllu état, musu ci fekke lenn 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 loo xam ne nii rek maam Abdou doxalu ca lam ca war a doxal wala mu wax ca lam ca war a wax, ba dellusiwaat mbir yi ca yoon. Ba boo xoolee manifestation yi fi amoon 2012 le 23 juin, ay kàddoom bu ñu la ko tegalaatee da nga naan lii maam Abdou démb la ko wax, ngir jàjj gu ma doon jàjj askan wi ak jullit ñi, ni jullit war a mel, ab citoyen fi mu war a aw ak fi mu war a tege. Loolu lépp maam Abdou Aziz daf ci daan taxaw di ko wax ak jullit ñi. Kon Serigne Fallou, maam Abdou moomu Yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala fayal.
Jërëjëf Seydina Issa ci loolu nga xamante ni wax nga ko, te it kenn ku nekk wax dëgg Yàlla loolu moo la war, te it loolu noonu war ci Tamit li nga xamante ni moom moo la ci tax a jóg, ndax àddina bi wax dëgg Yàlla, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, maanaam toog fi rek nekk ci sunu bopp indi wuñu fi, maanaam jaamu Yàlla dañu fi indi tey dimbali sunu mbokku jullit. Loolu sunu borom sant nañu ko, waaye tamit war nañ cee mën a def ci ak góorgóorlu saa su nekk, def ci li nga xamante ni moo ñu war. Ndax ki nga xamante ni moo di Sidy Lamine Niass wax na ci wax ju am solo, ndax ñu mel na ne di leen bëgg a jàppe ñu mel ne ay étranger, ñu bëgg leen a jàppe ñi nga xamante ni duñ ay doomu aadama. Kon nag war nañ cee mën a bàyyi xel, ndax loolu Seydina boo ko gisee tamit, maanaam day mel ne diine l'islam dafa am benn scandale bu muy dugal ci àddina bi.
Dugal ci àdduna bi.
Te loolu noonu, ñun jullit yi ñoo ci war di ci mën a def li nga xamante ni mooy sunu fulla, Ndax xoolal tey jii, kenn ñemewut a dem di attaquer chrétien bi, wala kenn mënta dem di, kenn ñemewut di attaquer juif bi.
mooy suñu fulla ak suñu fayda. Déedéet.
Wala li nga xamante ni moo di beneen diine bu mu bokk.
Bu mu mën a
ndax ku jug rek wax ci diine ji dara. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ko. Nee na adoom Serigne Touba ñang na tool bi ba dara du jóge ci àll ba ñëw di dugg ci tool bi. Waaye nag liy yàq tool bi ñag bi lay jóge.
ci biir
Kon loolu jar naa bàyyi xel.
Lu jar bàyyi xel la, lu jar bàyyi xel la.
Baax a baax. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diine l'islam, ñoom ñoo yàq diine.
Ñoo ko yàq, ñoo ko yàq.
Ñoom ñoo tax bépp koo xamante ni jóge na fële ñëw wax ñu dara, wala mu ñëw laal suñu pas-pas. Ndax fii ku fi laal pas-pas bi, borom dina am lu ko métti.
Dina am lu ko métti lool.
Ndax bu mënoon a dem jël fital wala mu jël paaka jam la ko, daf la koy jam.
Daf la koy jam.
Ndax pas-pasam nga laal, ndax diineem nga laal, ndax li nga xamante ni moo koy xettali fii ci àddina, xettali ko fële nga xamante ni mooy sa yomal xiyaam nga laal. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jullit bi, comme yow ni ngay amee sa téléphone, def ko code secret.
Code secret, Ba kenn du ko xam.
ba kenn du ko mën a xam. Diine ji nañ ko code secret.
Ba nga xam ne ku ci bokkul si doo ci mën a xam dara.
Doo ci mën a xam dara.
Doo ci am sañ-sañ, doo ci am droit def ci dara.
Doo ci ñemee wax dara. Ndax wax ci boppam bal la. Bu xësee ba génn, dara mënu koo retourner.
dara mënu ko Du retourner.
Dara mënu ko retourner. Kon nañuy sellalaat bu baax a baax wax ji, nañuy sellalaat bu baax a baax jëfin yi. Ndax li nga xamante ni mooy ci diine ji nekk na loo xamante ni Yàlla suñu borom reconnaître jënn diine jurul lislaam.
Jurul lislaam.
Kon nag a rikk diine ji nañ ko jël raxas ko ba mu set, nañu jël yóbbu ko foo xamante ni comme ni nga xamante mooy suñu waa yi def. Ndax jamono ji mu fi nekkee de, yëkkati na lislaam, yëkkati na diine ji ba teg ko foo xamante ni loxo mënu koo jote.
Bu wér.
Kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk, wala njabootam gi mu fi bàyyi, wala képp koo xamante ni yaa ngi naan kilifa diine nga, wala nga nekk plus particulièrement jullit yi. Ndax bala ngaa nekk kilifa diine da ngay nekk jullit.
Da ngay nekk jullit.
Wala bala ngaa nekk ku ñu reconnaître, da ngay nekk jullit. Comme donte suñu borom mi nga xamante ni mun moo ñu sàkk, dafa wax ne reconnaître jënn diine ji ñu diine lislaam. Kon nag war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax, ñu jéem a sécuriser li nga xamante ni moo di diine ji.
Mooy diine lislaam.
Kenn du waruñoo may mën a may kenn koo xamante ni dana taxaw di ci wax loo xamante ni waru koo wax Seydina. Kon loolu wax dëgg Yàlla, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, nañ ci gën a góorgóorlu, gën cee mën a def pas-pas, gën cee mën a def li nga xamante ni moom lañ ci sunu borom sant. Te kenn ku nekk wax dëgg Yàlla, ëllëg responsabilité nga ci. Te ëllëg dinañ la laaj nan nga ci nekkee responsabilité. Ñun nag liñ ci man mooy comme alerte feu rouge. Alerte feu rouge boobu nag moo ñu toog ci rajo yi. Bu kii toogee fii, kii toogee fii, xëy na lañu ci bëgg incha allahu dina ci am.
Dinañ ko mën a am.
Ndax li nga xamante ni mooy bu ko réew yëpp déggee, xëy na dinañ ci mën a def li nga xamante ni moom la Turquie def. Ndax Seydina, boo dee xool réew yi nga xamante ni guerre am na fa, amul développement.
Déedéet, amu ko. Day yàqum réew.
Day yàqum réew.
Waxuma laa nag guerre boo xam ne ni dañ koy guerre ngir contre l'islam.
Léegi loolu nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla naqari na ci xol. Ndax xoolatal ñooñu noonu nga xamante ne nii dañoo dem réfugié ji feneen. Tey jii bala ñoo gën a retrouver waat seen mémoire. Ndax ñooñu est-ce que sax duñ am perte mémoire?
Dañuy am perte de mémoire, da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy am perte de mémoire, da lay wér nga wax.
Loolu kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam ne loolu noonu Yàlla na fi am.
Yàlla na fi am.
Te it li nga xamante ni mooy ñaan yi ñu ci wax ni, Yàlla na ko sunu borom nangu.
Amiin, sëñ
ba ñooñu nga xamante ni nii ñoo fay teg julli lu métti loolu, mbugalum sunu borom dal leen. Nga xamante ni seeni mbir Yàlla bu mu baax fii, Yàlla bu mu baax fële ca yombal xiyaam.
amiin,
Ndax ñoom kat dañuy daane lislaam, te képp kuy daane lislaam noonu lan lay jàppe.
Noonu la, ab noonu la.
Noonu ngay doon.
Am noonu la, am noonu la.
Noonu ngay doon. Te loolu nag wax dëgg Yàlla Seydina nekk na loo xamante ni lu kii la, lu doy waar la. Kon Seydina, dama lay bàyyi rek nga daal di fàttali numéro yi pour bu ko defee ñu dégluwaat xalam ba ci kanam tuuti.
Waaw, jërëjëf jëf yéen auditeurs Baol Média ak auditrices yi, ngeen ñi bàyyi xel seen émission li ci ruq bi, ngeen ànd ci ak Seydi Laye Makhtar ak Serigne Fallou Galas Dieng. Waa képp koo xam ne bëgg nga dugg ci waxtaan wi rek, def sa participation, nga jaar ci WhatsApp yi 76 581 83 48, wala nga jaar ci 77 351 15 26. Serigne Fallou joxal yeneen numéro yi, su ko defee gars yi nga xam ne ñu ngi ci buumu jokko bi te bëgg ci dugg ñoom it joxe seen contribution, ñu mën ci jaare.
Wala ñu daal di jaar ci beneen WhatsApp bi 77 751 05 30 wala 76 475 13 33, wala ñu dem ci fixe bi 33 976 68 99 wala 30 103 78 94 wala 33 979 38 46. Bu ko defee rek, macha Allah, di ngeen jokkoo ak ñun bu baax a baax a baax a baax, joxe ci li nga xamante ni moo di seen contribution, ndax wax dëgg Yàlla li nekk na loo xamante ni kenn ku nekk daf cee war a wax, kenn ku nekk tamit daf cee war a yëkkati kàddoom, ndax nekkul loo xamante ni kat nit dafa war a noppi, wala nekkul ni loo xamante ni nit dafa war a toog ci ruq bi mu toog. Donte loolu baax na, ñaan ya baax na, lépp baax na, xëy na lu jëm ci wàllu spirituel bu dalee nit dof daf koy topp, waaye dem faj ko, faj ko, faj ko fa nga xamante ni moo ci wàllu doole. Jàpp naa ne nekk na li nga xamante ni mooy première, mooy option bi njëkk. Dem faj ko nga xamante ni nii ñoom ña fa nekk, bu aajowoo ñu jàpp leen wala sax ñu extradé leen, génn leen réew moom, Ndax dafa day kiin.
génne leen réew ma.
Man damaa jàpp ne lii nga xamante ni mooy Organisation des Nations Unies dafa war a topp président ba fa nekk.
Très bien.
Daf ko war a topp, ndax ñi nga def Hissène Habré, def ko keneen ak keneen, dañ ko war a topp, ndax bu fekkee ñoom la ñuy woote mi ngi ci ñoom ci di défendre doomu aadama, ndax xëy na Hissène Habré lañ ko toppee, xëy na wala lu débat bi, waaye ngir dañu bëgg a xamal ne kat liñ toppee Hissène Habré, lañ war a toppee président boobu moo ko ëpp doole. Kon nag
maanaam Sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee rek, maanaam noonu l'islam yi ñi ngi ci réew yëpp ci àdduna bi, parce que tey ji boo xoolee li nga xam ne tey ji moo faat Saddam Hussein, faat kii Kadhafi, waru woon a bàyyi président bi nga xam ne moo nekk biir nga waru ko fa bàyyi.
Waru ko fa bàyyi.
Parce que loolu ñëpp ay doomu aadama ko def yoo xam ne rey Kadhafi, rey Saddam Hussein, te ay jullit yoo xam ne kenn ku nekk réew ba nga nekkoon amoon nga fa njariñ, waaye ñu tuumaal la ne da nga faat ay bakkani doomu aadama, moo tax ñu jële la fa. Léegi te lii am nii yaa ngi gis kenn benn président yeeyu ci yàbbi. Kon Sëñ Fallou, doo xam mbir moomu lu muy nuru. Su ko defee ñu am nag suñ soxna soo xam ne mi nga bokk ci groupe Baol Média, ñu koy wax soxna Aïcha, mu nekk koo xam ne moom chaque jour kàddoom mi ngi jëm ci lii xew Birmanie, mu naqari ko lool ba nga xam ne man su ciy wax ak man sax, wax dëgg Yàlla dama koy yërëm ci kàddu, ndax nu muy yërëmteloo ak nu mu yooyu nu mu koy métitloo. Kon soxna Aïcha, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax, di la ziar yi foofu nga nekk ci Ndakaaru, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yow defal la xéewal yu sax dàkk, ndax wax dëgg Yàlla fi ci sa kàddu mën a kii yow jooytu nga ko naqar la. Kon su ko defee ñu fàttaliwaat numéro yi rek: 76 681 83 48 mooy WhatsApp bi, 77 351 15 26. Jërëjëf sëñ Fall.
Waaw, kon comme ni nga ko waxee rek, Seydina Issa Laye, bu fekkee tamit ñu fàttaliwaat beneen numéro bi 77 751 05 30 wala 76 475 13 33, pour bu ko defee rek ngeen mën a jokkoo ñun bu baax a baax. Kon Seydina Issa Laye, dañu déglu xalam ba ci kanam tuuti.
Jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen auditeur Baol Média ak auditrice Baol Média, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo ak di ndamoo di déglu seen rajo Baol Média. Kaddu gi bàyyi ko fii ci diwaanu Mbàkke Bawol, ci studio Serigne Modou Diop Thiat. Waa tey ñu ñëw ak yéen ci seen émission roq bi, comme ni ñu ko daan defale rek. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal nu jàmm, def ko ci biir réew mi, di ñaanal suñu kilifa diine yi, sunu borom subhaanahu wa taala defal leen jàmm ak xéewal, guddal seeni fan, wéral seeni cër. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, sunu borom subhaanahu wa taala bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, yàggal ko fi, guddal fanam, wéral cëram. Naka noonu ñu jàll ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam, wéral cëram. Naka noonu mu ñu ko ñaanal kilifa diine yëpp, di jàll ci sama sang bale ca Yoof Laayeen, Serif Abdoulaye Thiaw Laay, Di ko ñaanal moom sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam, wéral cëram, defal ko mboolem njabootu it maam Alaaji Malick, comme noonu defal ko kilifa diine Sénégal yëpp. Waa seen émission li ci ruq bi ngeen ànd ci ak Seydi Laay Maxtaar ak ku ñuy wax Sëñ Fallou Galas Dieng. Ñu fas ci yéene rek feeñal sunu yéene ak xew-xew bi nga xam ne ni actuellement moo nekk ci àdduna bi, di xew-xew boo xam ni metti képp koo xam ne ni ab jullit nga nekk ci àdduna bi, maanaam umma islamique bi yëpp. Mu nekk loo xam ne nii nag moom actualité la boo xam ne ku dib jullit war cee wax. Tey nag Baol Média ubbi ci benn porte ngir ñu waxtaan ci fi ci sunu kàddu mën a yam rek, ñu xamal jullit ñi ne ñu mbir la moo xam ne nii mu naqari jullit ñi la. Kon sëñ Fallou Galas Dieng, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay yow it.
Maa ngi lay fay Seydina.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen auditeur ak auditrice Baol Média, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak rajo Baol Média FM. Di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar fanu gudd ak wér ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam di tedd ja Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sunu borom may ko kàttan ak wér gum ko yeggalee.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu bu baax a baax bépp kilifa diine boo xam ne nekk nga fi wala kilifa aada, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal jotaay bi, muy Seydina, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay, jërëjëf.
Di nuyu waa kër gi, di nuyu directeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Comme Seydina Issa Laye, comme ni nga ko waxee rek, li ci ruq bi ñëwaat na tey ji àjjuma, yemoo ko 15 ci weeru septembre 2017. Ñu ñëw fii ci studio Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre ci Mbacke Bawol tableau caabi ci xàll wi jëm Touba, dëkk bu sell, dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, di ziar ñëpp. Kon ma bàyyi la kàddu gi yow Seydina.
Jërëjëf Serigne Fallou, comme ni ñu ko waxee léegi rek, li nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane muy mbir mi nga xam ne nii moo xew fële ca Birmanie. Di mbir moo xam ne nii bouleversé na askan bi lool, mënuma wax sax askan wi, dama naa bouleversé na àdduna. Ndax ay ñaawteef yoo xam ne nii ma nga fa am, ñu di ko teg ci kaw jullit ñi. Li waral nag ñu ubbi ci porte boo xam ne tey ji fas ci yéene waxtaan mooy pataaral gi nga xam ne nii lu ëpp ci jullit ñi ñi nga ci ne pat ba kenn yeyul yàbbi ci, te kenn ku nekk xam li sunu borom wax ci diggante jullit ak moroom ma ak njàppandal ak ndimbal ga ca war a am. Loolu moo tax ñu fas ci yéene waxtaan. Su ko defee, Fallou Galas, mbir mi metti na lool, ndax yaakaar naa ne jamono yi ñu toll kuy déglu rajo yi wala ngay seetaan télé yi wala réseaux sociaux yi, comme ni ñu ko waxee, lu mel ni Facebook yeeg YouTube yi, sa yaram sax day daw. Ndax ay doomu aadama yu ñu jàpp di leen métital, di leen xorñoñal, nga xam ni moo gën a metti sax la xewoon Afrique du Sud, maanaam apartheid ba fa xewoon. Lii xew Birmanie moo ko gën a metti fuuf, te jamono yooyu ku nekk yaa ngi ci ubbi woon sa gémmiñ di ci wax, rajo yeeg télévision yi di tal-tali guddeeg bëccëg, woykat yi di way. Ñu médiatiser woon ko ba nga xam ne nii xale bu ndaw ci jooju jamono yi, lu xale tuut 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 sax day xam kan mooy Nelson Mandela ak lan mooy Afrique du Sud ak lan mooy apartheid. Kon suñu ñëwee ci jamono ji ñu toll, ay yéefar yoo xam ne nii ñu tekkiwul dara jàpp ay suñuy moroomu jullit ñoo xam ne ni gëmuñu lu dul Yàlla ko yonentaam, ñu dëkkee ci ñoom teg ci seen kaw naqar woo xam ne maam di leen mitital, di dóor ak a rey ak saaga, reyin wu ñaaw sax ni kuy rey kaña kaña sax xanaa kenn du ko reye noonu. Loolu nag moo sabab suñu toog tey, Fallou Galas.
Seydina.
Waxtaan wi daal mi ngi noonu, moom nu mu gën a développé rek, ñu xam ni métit lu nan ko ba fu métit lu yem. Dama nekk mbir moo xam ne askan wépp war nañ ci jóg ak seen gémmiñ, jóg ci ak seen doole ak seeni man-man, ngir que buñ ci mënul saafara dara it ñu xam ni maanaam reeteet moom bu reyul jaanit wane na jaan ba ñu rey ko. Kon Sëriñ Fallou, ñu puus waxtaane ba ci kanam, su ko defee ñu gën a kii rek.
Jërëjëf Seydina Issa Laye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit ci Introduction boobu nga xamante ni am na solo lool ci wàllu Birmanie, ndax képp koo xamante ni rek jullit nga wala nga nekk ci àddina bi, rawatina fii ci Sénégal, war ngaa mën a mititlu loolu, naqarlu loolu. Waaye bala ñu cee dugg, dañuy déglu ki nga xamante ni nii moo di Serigne Abdou. Ni yëkkati nga ko, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Kon ñi ngi sant képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, di la ñaanal sunu kàddu fekk la ci jàmm ak salaam, di ñaanal bu baax a baax Cheikh Sidi El Muxtaar fan wu gudd ak wet, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam ci tedd ja, sunu borom may ko kattan ak wet gu mu ko yeggalee. Ñu ngi ziyaar képp koo xamante ni nii yaa ngi ci àddina bi, foo man di nekk ak foo man di toll, di leen wax ne leen kat, ah, tey jii de wax dëgg Yàlla lii rek moo ñu indi woon ci li nga xamante ni moo di affaire Birmanie bi, ngir ñu mën cee wax, ndax loolu nga xamante ni moom lañ ci war a wax te xëy na du jeex, waaye li ñu cërale woon ci waxtu dafa jeex. Moo tax dañuy tàggoo ba suba ak jàmm, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Sëñ bi, suba ak jàmm.
Su ko defee kon ñu defe ko noonu rek. Suba ak jàmm, incha allahu dinañ fi teewaat ci même waxtu bi, même fréquence. Yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen rajo Baol Média, ma ni foofu ngeen ko teg foofu la. Incha allah bu subaa ci waxtu wi dinañ fi teewaat, ubbiwaat yeneen i ponk, ndax comme ni ngeen ko wax rek, Baol Média moom ubbi na ay buntam ngir bëgg lépp loo xam ne ni kumpa la woon ci askan wi, ñu jotale ci askan wi. Moo tax ñu ubbil leen portail bi nga xam ne mooy émission Ruq bi. Ruq bi nag bàyyiwul dara, comme ni ñu leen ko daan waxe, ci luy baax la, du amul benn ruq bu ciy sedd. Suñu fëlee fii tey, su ëllëgee ñu fële feneen. Lépp rek nag ñoo ngi ci sàkk.